Malika ay dugg si ndeysaan. Boy Malika ngi noonu gàddu bagage yi. Waaw, moo gàddu saaku yi noonu ndeysaan. Waaw, champion mag bee war a dugg si. Tarkalla masha Allah. Waaw, ba tey Boy Malika mu ngi wàccee affaire ba tey, mooy loolu pareegul. Général Malika mooy ñëw noonu, doomu ndeyam ngi noonu Boy Malika. Ñooñu noonu ak seeni bagage ndeysaan. Ay bagage am jeexagul ba tey, bitel bi tamit si Général la bokk. Waaw, loolu lii moom béjjën la wala lu mu doon? Lii lu mu doon? Lii maa ngi koy doog a gisee. Ñaari côté bu nekk dañ ko ndeysaan moom Général Malika. La ilaha illallah, waaye lépp rek si affaire yi naan café tamit, bismillah. Lépp ci làmb ji ndeysaan, naan café. Général a ngi noonu si bunt bi ndeysaan. Waaw, ndeysaan, tegal noonu si suuf rek borom café ba ñu jàpp. Fi ñu fekk la, waaye moytu leen ba arrière si kaw café gi, moytu leen loolu. Général la ñu gis noonu, mu ngi noonu di daw ndeysaan, di waaxu njabbi. Jëlal ma njabbi doomu Malika bi, mbokkum ndey daa sumaare mooy baayam, mbokkum ndey kay jur ndeysaan. Waaw, Général a ngi noonu. La ilaha illallah, jom fa belalum ndeysaan. Waaw. Ba tey Général Malika nekk noonu def ay débat débam. Ndeysaan lamba ngi noonu ndeysaan, day neex. Waaw, Général la de ba tey ndeysaan. Keroog bi fii mujj fii ci arène nationale, Franc ko daan final. Ndeysaan, waaw. Papi Général tey daa ngem mbër indi ko moom tamit, mu ngi noonu si digg géew bi. Waaw, Zambala ay dugg si noonu ndeysaan. Mbaye Babacar a ngi noonu borom Leewtoo. Waaw, Zambala ay dugg noonu. Waaw, waa ji bagage yaa ngi daanu, loolu ba leer na. Waaw, loolu ay mbir la de. Waaye fils de Ñay Jaw moo nekk si porte bi noonu. Ñaan ko Batista 2, l'enfant chéri de Kaolack. Mbokkum ndey tas yaakaar. Guy gi Gagnick ndeysaan mooy bëre noonu. Guy gi Gagnick mooy bëre noonu ndeysaan. Ala Sadik ñëwal jël ngel. Waaw. Ndeysaan Sadik kay jël ko. Waaw, Guy gi Gagnick. Waaw, beneen combat ngi daw si diggante. Combat yi saf. Waaw, mooy loolu. Jaxabal ba, jaxabal ba, jaxabal ba ndeysaan. Waaw, Ndamali daan na ko ndeysaan ba jéggi ko. Waaw, Guy gi Gagnick daan na moom tamit. Premier tour yi combat, premier tour yi poids lourd ndeysaan. Waaw. Waaw, Cissé de toj na nen. Waaw, mel ni ku nekk ci arène. Ba pare nag naa la xamal benn affaire. Loolu ñu waroon noon ka mën a mayonnaise bu saf nga daal di koy toj noonu. Waaw, Cissé tooñ nga ma de. Ndiaga Sarr numéro 2.
Ak benn boy Kaw Cissé tamit ak benn jàmbaar. Waaw waaw, Kaw Cissé plaqué na boy bi bañ, boy bi tëru na ko ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan, premier tour poids lourd yi, Kaw Cissé numéro 2 bu Dalifort. Ndeysaan, day saf day neex. Waaw waaw, la ilaha illallah, Ndiaga Sarr daan na ko, doole doxul jàmm. Kaw Cissé moo ñu woon ginnaaw nii, forcé na plaqué bi, dàq ji na ko. Waaw waaw, daan na ko, boy bi doon na ko jéem a jàll mais mooy loolu. Ba tey naan leen Pape Moro nag sa ginnaaw ba tey moom tamit, te moom lañ njëkk a sifflé combat waaye ba tey pareegul. Jibi Njaay wade, Jibi Njaay wade. Ndeysaan, Pape Moro nag ki muy bëreel ba tey combat bi yàgg na ndeysaan. Ndeysaan, waaw waaw, Général Malika mooy bëre premier tour am noonu ndeysaan. Waaw waaw, Général Malika mooy bëre premier tour am noonu moom benn boy ndeysaan, boy bu wow kongo, boy yi léeg-léeg ay trompeur la ñuy doon, ndànk rek. Waaw waaw, xale yi bilaay kenn du ñoom, li ñuy bëre rëy na ndeysaan, bëre bu rëy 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 la gone di bëre fii ndeysaan. Waaw waaw, ba tey Pape Moro ki muy bëreel ngeen gis noonu si sunu si kanamu combat Général Malika. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw waaw, Général fel na boy bi, boy bi daw génnaat ñëwaat. Général ak boy bi, boy bi mbaqu sale. La ilaha illallah, la ilaha, Général, Général ndànk rek, boy bi naroon na la rey. Waaw waaw, rëpp da kaa yomb see, bu la fi boy bi rëpp looy nga xam ndànk boy bi dina rasu. La ilaha illallah. Waaw waaw, nguufaan nguufaan, looloy xanaa danga maa bëgg a rey. Boy bi ndeysaan mbaq bi sifla na ndeysaan diggante Boy Jules ak Baye Mandiaye. Loolu combat arène la waroon a doon ndeysaan. Waaw waaw, Boy Jules, Baye Mandiaye a ngi koy jël. La ilaha illallah, gone Géejawaay gi ak ki nga xam ne ndeysaan ikiri Falaye Baldé la bawoo. Ndekete diggante Pikine ak Géejawaay, loolu derby la ndeysaan, loolu combat arène la waroon a nekk. Waaw waaw, day saf day neex. Baye Mandiaye doon di ko jël, mu ngi ko koy forcé, Baye Mandiaye ndànk. Waaw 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 waaw, waaye door tànk ndeysaan. Loolu door tànk tekki biti day saf day neex, moo tax man la lutte simple ndeysaan. Baye Mandiaye daw, oh forcé bi, Baye Mandiaye ndànk, gone Géejawaay gi ndànk ndeysaan. Boy Jules a ngi tekk di ko déglu. Waaw waaw, tey nee naa leen gars yi Moom laa la wax, nee naa la tey lamb ji dafa bëri ay mbaru arène.
Li combat arène la. Laa ilaaha illallaah.
Lii combat arène la. Waaw waaw, ndeysaan, bu yàlla lamb dingotoon ba dingot ba ñu daje nga dégg kii nu ko daje nañ mbapat.
Maa la wax lii.
Maa la rey mbapat. Loolu si kanam lay doon. Oho, ñoom fa pelelum ndeysaan. Grand Thiaré Sarr ñoom fa pelelum.
Baye Mandiaye du ko bëggoon a waaxu.
Waaw waaw, waaye da ko doon waaxu, waaye dem na ba ci biir mu ni teg. Waaw waaw, arbitre sifflé na waat ni leen ñëw leen si digg géew bi. Di gërëm Ahmed Sangot. Ah, ngañ doom ji tey da ngaa daw. Waaye ndeysaan maa ngi koy béggee di ko ziar sama doom ji naan ko lëf jot. Waaw waaw, Baye Mandiaye ak Boy Jules, arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, waaw waaw, zoom zoom zoom. Waaw waaw, zoom. Ehe.
Waaw, kooku mooy Maas borom SVT Média, moom mooy zumal foofu ndeysaan. Baye Mandiaye jël tànk ba jëm ko tegal see saa waay bañ ndeysaan. Ngemb laa ngay xotteeku, Boy Jules, ngemb laa ngay xotteeku ndeysaan. Waaw, yaa ndey Fatou Adama Jali ak Maodo Faye borom Gose Magique bi lañ fi am. CNG bi ñoo woote Bira Thiaré, Maysa Ndiaye, Manga 2. Waaw, Père Cissé ndeysaan. Combat bi day sëf, day neex. Lutte simple lañu wax, 100% lutte simple. Bu lamb digoo teew ba digoot, kenn ku nekk day dellu sa cosaan te lii ñoo ko moom, jéggaani wuñ ko ndeysaan. Oho.
Ñaari xale yi waane bëre la laal yoon.
Maa la wax loolu, loolu dama leer ndax Baye Mandiaye dama kaa xam, mooy borom huit combat, huit victoire.
La ilaha illallah.
Naa la wax, xale bu géeje waay baa ngi noonu, mbokkum day Papa Boy Djiné.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu, mook Boy Zil la, Boy Zil bi kiri Falaye Baldé.
Maa ngi profité di nuyu mu xaasinam bu Baye Mandiaye, mu xaasinam.
Mu xaasinam ndeysaan bu Baye Mandiaye, ñu ko si bége waale ndeysaan. Baye Mandiaye doon na ko jéem a takk, Baye Mandiaye nga koy forcé ndeysaan, waaye Baye Mandiaye nee naa ko ndànk ndeysaan, ndax ki muy bëreel ñoom ñaar. Oh, Baye Mandiaye, Baye Mandiaye daan na Boy Zil ndeysaan. Waaw, Baye Mandiaye daan na ko. Waaw, Baye Mandiaye daan na Boy Zil. Oho ndeysaan, ñu ngi si quart de finale poids lourd yi ndeysaan, tarkala masala. Waaw, loolu ndeysaan bokk loolu noonu ngeen gis ndeysaan si quart de finale poids léger la des boobu noonu. La ilaha illallah. Waaye nee naa leen Ngor Ndangaan ak Caatu Waalo la. Caatu Waalo ndaanaan la ndeysaan, ku ko bàyyiwul xel day def affaire. Moo tax man leen les lutteurs avec frappe yi nekk Ndakaaru jël Jóob dee leen génn di bëre ji ndeysaan.
Mais tey Général Malika ci yoonam mi nooy na de.
Yoonam mi nooy na tarkal la.
Ay lese rek lañ koy jox.
Lese yee ñoo bindu, waaye tamit lese yi ak lese yi lu muntu doon na def ndànk, na def ndànk, ndax xale yi ay trompeur lañ. Général Malika ak benn boy. Waaw, waaye Caatu Waalo ak ki nga xam mooy Ngor Ndangaan. Waaw, ko baa ngay sax sa biir de buñ jël tànk. Ndeysaan boy bi doon na wax tànk général bi, général da kaa gis. Waaw, général daan na boy bi ndeysaan. Waaw, général Malika daan na ko. Waaw ndeysaan, ñu ñëw si Caatu Waalo ak ki nga xam ni loolu doxul jàmm. Waaw, ndeysaan Caatu Waalo, Ngor Ndangaan. Zambala kumam Zambala.
Ah.
Zambala ak kan?
Ak kan la? Zambala moo kan? Zambala ak kële kële kan la?
Acteur, acteur. Acteur Leewtoo.
Ci tànk bi la jëm.
Ndeysaan Maas nee na ma Caatu Waalo si tànk Ngor Ndangaan la jëm, waaye Ngor jiitu na ko ca ndeysaan. Jom ba pelelum ndeysaan. Waaw, mu nga cay dem, caat la muy bëree ëpp na. Waaw, acteur ndeysaan Zambala wër daw na ko, doon ko kot file pour war doom, acteur gis ko ndeysaan. Waaw ndeysaan, tarkala masala. Waaw, Ngor Ndangaan, Ngor min ja borom Ndangaan campement. Waaw, mook Caatu Waalo, waaye acteur ak Zambala, acteur a ngay jëli, acteur a ngay jël, acteur. Oh, Zambala daan na ko ndeysaan, Zambala daan na acteur. Waaw, ñu ngi ci combat bi sunu kanam ndeysaan, diggante Ngor Ndangaan. Waaw, Ngor Ndangaan ak ki nga xam mooy Caatu Waalo. Guy gi gañik mooy romb noonu ndeysaan. Waaw, waa CNG bi ñoo fi woote ndeysaan, day neex njom fa pelalum seeni ay sa njaay, maa ngi lay ziar, borom jiloor jigaaj, borom jonwaar, ay borom burok mayonnaise ndeysaan. Waaye sangot kenn moom ndeysaan, tarkala masala. Waaye fàttewuma ak lamb Sénégal, nee naa kenn du yéen, yéen a ma tàggaleeg batterie bu vide. Waaw, ak lamb Sénégal, yéen a ma tàggaleeg batterie bu vide, yéen a ma tàggaleeg ñàkkum connexion ndeysaan. Waaw, sumal bu may wax damay du ma contrôler. Waaw, Ngor Ndangaan mbokkum ndeyum baabu ak ki nga xam ne mooy, oh, jëlante nañ tànk. Waaw, Ngor doon na ko jëli, saa waay gis ko. Ehe, tëru ko ndeysaan, boole ke loxo bi ci kaw.
Yaa ndey Fatou Adama jaleeloon woy waaye daa jug. Waaw waaw, tarkala mashallah. Ndeysaan, tarkala mashallah. Caatu Waalo, Ngor Ndangaan daa bloqué loxo bi, da ka bloqué ndeysaan. Waaw waaw, Ngor Ndangaan ak Caatu Waalo ndeysaan, day saf day neex. Waaw waaw, Ngor daa bloqué loxo bi ci kaw, da koy kot fiile wala lan da koy def ndeysaan. Waaw waaw, dóor tànk. Waaw waaw, ma xool, ma xool ñoom ñaar. Arbitre nee na bëre leen. Caatu Waalo bëreel. Waaw waaw, bëre leen yéen ñaar, day saf day neex. Xaaral ma. Ndeysaan, Ngor Ndangaan ak ki nga xam mooy Caatu Waalo. Waaw waaw, Caatu Waalo mbërëntaan la ndeysaan. Caatu Waalo del génn di bëre ji, looloo la war, waroo toog fii rek di xaar combat ndeysaan. Doomu Badiana bi, doomu Malika baa ngi noonu di romb général Malika, mbokkum ndeyum daa sumaare, daa sumaare borom ginaar yi, daa sumaare borom seenu oor yi. Ay waay, daa defu Malika mais fàtte woo ba Sakho bu Boy Faye, Ahmed Kara bu Modou Jam Teeri ndeysaan. Ana papa lum góoru mbayang lum ndeysaan, borom bëri si campement, ñool bi si campement, kooku kan la? Buuru Saalum ndeysaan. Nee na fan yii ku ma yëpp ku nekk sama daanu yee may tax nga yeb ma, waaye baax na dinaa ñëwaat moom buuru Saalum Toubacouta. Waaye maa ngi ziar doomu ndey ak baay, naan ko namu naa la ak sama doom ñi barka bi tey, waaye sama baay ji baay Bala Diop. Waaw waaw, oh Ngor boo dof dof loo, Ngor boo dof dof loo, ay Ngor boo dof dof loo. Caatu Waalo mi caaxaanu tombare rek lay def. Caatu Waalo gis na tànk bi. Waaw waaw, oho, quart de finale boobu daa saf daa neex, boobu daa saf daa neex. Jël am na ca ndeysaan, saa waay bëri na ba jeexal. Waaw waaw, ndeysaan, Caatu Waalo Ngor Ndangaan ba tey. Caatu Waalo Ngor Ndangaan, Caatu Waalo ngi jéem a bloqué conc bi ndeysaan. Waaw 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 waaw, la ilaha illallah. Fii ci arène nationale waa seen teew fi woote ndeysaan. Waaw waaw, mercredi bi jot, waaye mercredi bi tey nee naa leen bàyyi leen yéen def changé leen jour bi, ndax mercredi laal yéen del yéen borom Petite Côte, gars yi dañ koy xaar sa biir Bour TV ci émission bu mag boobu di biir arène. Ah, dama ni gars yi changé leen jour bi, ndax man li simple kese laaj topp. Waaw waaw, dama ba ngeen changé jour bi te ngeen koy décentralisé, tey fii suba fële. Waaye combat ci ginnaaw di saf de, waaye moytul arbitre, moytul arbitre, moytul. Waaw waaw, luy am oh daanu nga ndeysaan. Waaw waaw, Caatu Waalo ak sa waay ndeysaan, Ndiaga Dollé Laga Ndong ndeysaan. Laga Ndong mbër bu mag la ndeysaan, waaye da koy ñàkkante. Arbitre suule waa na diggante Ngor Ndangaan, borom Ndangaan campement. La ilaha illallah, moo Caatu Waalo. Caatu Waalo na ko gaay yi bàyyi xel, waaye Caatu Waalo bu ko yemale Ndakaaru del génn di bëre ji. Waaw waaw, Caatu Waalo ngay jëlaat tànk ba, Ngor gis na ko ndeysaan. Waaw waaw, la ilaha illallah, c'est sport, c'est le sport de chez nous ndeysaan. Oh, njom fo pelelum ndeysaan, Grand Thiaré Sarr borom Jonwaar ndeysaan. Ana rijal bu Dudu Sané, waaye Bili Boy bu Biram Bisin Seen, maa ngi lay bëgg di la ziar la caw calalow fils de Jordan borom xiir gi ndeysaan. Ndiaga Dollé ak Laga Ndong. Waaw waaw, ndeysaan, doole doxul jàmm diggante Ngor. La ilaha illallah, tey dama ni leen lamb ji daa am ay gan, comme que mbëru mbapati wàcc si wuñ 100%, mbëru arène ñëw mottali ndeysaan. Waaw waaw, jël na ko Ngor, jël na ko, dàq na ko, daan na ko ndeysaan. Ngor daan na Caatu Waalo. Ngor Ndangaan borom Ndangaan campement ndeysaan. Waaw waaw, Ngor a nga yëngal mbokkum nday mboy séeréer. Waay waay, lu ma musa gis ndeysaan. Ay Ngor yëngu na tey, Ngor yëngu na tey. Ay waay, Ngor Safando.
Ay waay.
Général Malika ak Zambala door fayu wala abu yat wala mu bañ. Waaw waaw, mu ngay bëre ci kaw, profito faqat, jël na tànk ba. Laa ilaaha illallah, delloo na ko ndeysaan. Njom a fele waay, njom fa pelelum ndeysaan. Général nga koy jéem a kot file, bañ na, génne waat na ko ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan Ngor Mbin jàpp mooy romb noonu ndeysaan. Caatu Waalo daa bind recours si moom, recours bi jàpp ndeysaan, mu am 4 appuis ci biir combat. Waaw waaw, demaat na di ko jëli, général gis ko capté ko ci kaw. Waaw waaw, ndeysaan Général Malika ak nga xam ne moo di Caatu Waalo ak Lagandong, beneen demi-finale bi. Waaye Général Malika oh xëcc jéem a roof ca xabal, day am wala du am ndeysaan. Waaw waaw, laa ilaaha illallah, daan na ko Zambala, daan na ko Zambala, daan na ko ndeysaan. Waaw, door fayu ndeysaan, ca xabal na ko ndeysaan. Beneen demi-finale baa ngi noonu ndeysaan, diggante Caatu Waalo ak Lagandong, diggante mag ak xale la. Caatu Waalo bul yam Ndakaaru del génn ndeysaan. Final poids léger baa ngi préparé. Waaw waaw, ndeysaan Général Malika wàcc na. Waaw waaw, diggante mag ak xale la, Lagandong. Sama xel dem na si Laga bu Faajut ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan beneen si ka mbay baa nga naan ko doxal ñëw ma daan la ndeysaan. Te ñoom ñaar dañoo xaw a nduroo sax yére yuñ sol ndeysaan. Nee na ko daan naa la deux. Sika Mbay yaa ngay tàllalante ay loxo ndeysaan. Sika Mbay sax si bëre la bokk ndeysaan. Man dem leen Sika Mbay la. Oho, jom a fela ndeysaan. Te yaa nday Faadu Adama Jali ak Maodo Faye borom gose magique bi ndeysaan. Waa CNG bi ñoo woote fii ndeysaan tarkalla. Waaye nee naa leen ñu changé bés yi ndax duma arrangé, ndax tey dama war a def émission te fa laa ko bàyyi, ndax man 100% lutte simple damay bañ ku ma nettali, damay bëgg fu mu nekk ma wari ko ndeysaan. Waaw waaw, haa ndeysaan, ndeysaan maa la wax loolu de, maa ngi nii de, ragaluma loolu ndeysaan. Waaw waaw, Laga Caatu Waalo jël na ko, Caatu Waalo, Caatu Waalo daan nañ la ndeysaan. Laga daan na Caatu Waalo, Laga nong Caatu Waalo daan na ko ndeysaan. Caatu Waalo tey moom amul bi recours ndax da ngaa daanu. Laga Caatu tay daanu. Waaw waaw, dinañ la wu yàqal nit ki.
Zac Maron ak xaw ma kan.
Zac Bawol film la ko xamee woon ak kan ak Zac Maron, nee naa ko xoolal nañ ko jóg Zac Bawol. Final poids léger, yeneen i talent génnatu nañ ndeysaan, yeneen i jeune lutteur ay xale 64. Waaw waaw, 64 lañ woon ba ñoom ñaar ñu dem final ndeysaan. Looloy wone ndeysaan xale yi ay jàmbar lañ, ñi ñoo jërë joxi million, ndax benn takkusaan nga bëre su lu mat 7 combat wala 8 ndeysaan. Xam nga ni 64 lutteurs ngeen bëre ba ñëw final, ay ndaanaan ngeen, yéen ñi yéen a mérité ay million ku daan. Ah, Zac jël na, Zac jël na, Zac yaa ngi raam, Zac bul ko forcé, Zac ay waay, Zac defal ndànk, Zac ndeysaan. Waaw waaw, Zac ak yaa Xadi, Zac ak yaa Xadi takk na ko. Waaw waaw, Zac mi, Zac, Zac takk na ko, Zac forcé na ko. Waaw waaw, xatar bi day am boot, oh tegal sees wala mu sa ndigg la, moytul ma loolu. Oh, gone yi bëre nañ ndeysaan. Ay waay, lii neex na. Alfali kay commentaire ma lii ma xool ndeysaan. Waaw waaw, ma xool Zac nu muy def yaa Xadi, ma xool Zac ak El Hadj, Zac ak El Hadj, Zac Bawol mu koy joué film bi, ma xool ñu ci suuf. Arbitre xoolal ndeysaan. Waaw waaw, Zac daan na ko ndeysaan.
Waaw, Zak jël na li nga xam mooy 500 000 yi, waaye El Hadj ndeysaan, ah, jugal di nga am 300 000, garaawul. Lagandong. Waaw, ndeysaan, 36 litres lañu woon, ñu ñëw ñoom ñaar des tey ndeysaan. Tey lamb daa bëri te gars yi semaine bii yëpp lamb dafa am, ñu bëri dañoo noppalu, ñu bëri bëri jiwuñ. Libidor rek Kayar tëdd, Mamadou Moustapha Sall fils de bari na nga këram tëdd, Franc nga këram tëdd. Tey betenti day jeex ndeysaan, ñoo joora ngay sàjj. Waaw, Njaafa tamit mu ngay toj. Waaye tamit samedi docteur bu syndicat woote na Mbour, mise 1 million. Waaye naa laan wax ni tamit le 9 dinañ dem Koutal ndeysaan. Tarkala masha Allah, direct bi, live bi, sama yaay Pël bu rafet moo koy joxe noonu ndeysaan. Ndeysaan, final poids lourd dox si diggante Zambala bi mooy troisième sortem, benn bi mu daanu quart de finale, tey mu finalu bële paase mu daan Ibou Ndiaye, tey mu dajeek mbër mu mag, mbër mu yàgg muy Lagandong. Sama xel dem na si Lagandong bu Faajut, keroog ñu nga woon Zawal ndeysaan. Waaye di bëggee Ahmed Sangot borom États-Unis, tey bu ma ñëwee fii jàpp na ci ndeysaan. Waaye ngañ doom ji gaa yaa ngi lay laajte, da ngaa daw booy fay foone. Laga daw na di ko jël, Zambala tëru na ko, takk na fo banti, takk fo banti, jaxabal day am wala lan mooy am mboot kalum biti. Ey waay, lutte simple, c'est le sport de Seynou. Zambala ak Lagandong ndeysaan. Ana mbal kambak borom arrondissement Fimela, fan yi mooy faral di indi Zambala ndeysaan. Tey papi général indi woon na mbër, waaye mbër mi laa teel a daanu. Ay waay, nee nañ mbër màggetu mbër bu doonul sëriñ def. Waaw, faqat door tànk, delloo na ko, jaxabal jël na ko, laa ilaaha illallaah. Oh, Zambala daan na ko, Laga dar na bopp. C'est le sport de Seynou, fii la woon si arène nationale. Waaw, doole doxul jàmm, diggante xale ak mag la woon ndeysaan. Tarkala masha Allah, saf na, neex na. Jërëjëf waa CNG, kenn du yéen. Waaw, waaye Manga nee na dina def le 10 ak le 11 caajaay. Gars yi, borom biir arène la woon, laal yoon deel yoon, borom Petite Côte fii si arène nationale. Waaye dama leen may ambiance toj